Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Dañuy am mbégte saa su nekk rek, ginnaaw bu ñu leen santee ci abonné yi nga xamante ni yéen a koy abonné. Loolu day doon nag luy tax ñuy gën di xamit fu ñuy teg suñuy tànk, waaye tamit également di leen indi lépp loo xamante ni am na njëriñ ci biir chaîne bi, mais également am njëriñ ci yéen ñu koy teewlu. Waaye bi yoon nag, seen émission Taxaw Seetlu moom, li mu jublu rek mooy ay félicitations à l'endroit donc ñi nga xamante ni mooy waa Jamra, di kuréel bi nga xamante ni kuréel bu ñëpp war a sant la. Man nag plus particulièrement ak équipe bu Ndakaaru TV yëpp, dañ leen tey jagleel benn spécial. Spécial bi nag mooy ginnaaw bi ñu gisee ni maanaam ndam beeg woote gi nga xamante ni population bi yëpp wuy ji woon nañ leen, yemb woon ak dimanche le 20 foofu nga xamante ni mooy place de la Nation. Mu nekk nag ndamu Sénégal, mu nekk fierté islam, ndax bu ñu gisee kuréel bi nga xamante ni moom mooy Aar Sàmm Jikko Yi, te Mame Matar Gueye ak ñi nga xamante ni ñooy Oustaz Makhtar Sarr ak seen i coordinateur, ñoom ñëpp nekk ci, uniquement lenn rek moo ko tax a jóg, mooy xeex lépp lu bon. Kon waay waay, ñii dañ leen war a sargal, ñii dañu leen war a sant, ñii dañu leen war a di ñaanal ñu yàgg fii. Le pourquoi nag ñu war leen a ñaanal ñu yàgg fii? Ndax Sénégal, bu ñu fàtte ni bu ñuy wax bay bàkkoo naan 95 musulmans la, donc 95 musulmans yooyu dafa war a mën a fës. Fës gi mooy lan? Mooy nu war a xeex lépp loo xamante ni lu bon la, ñu xeex lépp loo xamante ni mooy injustice. Defe naa suñu ko waxee, la ñuy bàkkoo muy 95 bi nga xamante ni moom la ñu naan musulman yi la, dina fës te dinañ ko nawloo. Waaye tamit bu ñu fàttali, même bu fekkee ni sax 95 musulmans la, suñu borom daf ñu boole ñu am ak suñu mbokk jàngu gi, ñi nga xamante ni ay chrétiens, catholiques, lépp lu ci biir, ñoom dañoo bëgg lu baax. Ci bëgg lu baax googu nag, bi nga xamante ni kuréel Sàmm Jikko bi daal di woon na woote grand rassemblement pacifique foofu nga xamante ni marche pacifique boobu ñu amaloon foofu ca place de la Nation, te ñëpp Sénégal ñëpp ñëw. Ndax boo leen xoolee ci image yi sama ginnaaw, di ngeen xam ne ñëpp wuy si woon nañ leen, di ngeen xam ne ñëpp bëgg nañ lu baax. Ñi bëgg lu bon mooy ñi nga xamante ni jéemoon nañu xool naka la ñuy galgalee ba lii ni mel du am. Waaye tamit gàcce ngalaama waa Jamra, gàcce ngalaama ñi nga xamante ni mooy Aar Sàmm Jikko Yi, waaye tamit gàcce ngalaama ak mention spéciale suñu papa ji nga xamante ni mooy Mame Matar Gueye, moom mi nga xamante ni fu Sénégal xewlee mu taxaw. Mame Matar Gueye mi nga xamante ni fu coow amee mu jóg taxaw. Mame Matar Gueye mi nga xamante ni dañu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiix. Mame Matar Gueye dañu koy ñaanal suñu borom yokku ab fanam. Nga Mame Matar Gueye dañu koy ñaanal li nga xamante ni rek moom la ñu bëggoon a ñaanal magam ja nga xamante ni mooy Latif, mi nga xamante ni lu ne def na ko ci Sénégal, lu ne apporté na ko Sénégalais yi ci jikko ju baax, ci wax ju baax, ci doxin gu baax. Te loolu moom la ñu xamee mooy xar kanamu Sénégal. Waaye tamit mbokk yi, bu ñu taxawee tuuti, ñu def seetlu ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom ñaari tur yi. Ñoom dañoo mel ne saa su nekk rek dafa am contre attaque boo xamante ni dañ koy attaqué islam, dafa mel ne dafay am contre attaque boo xamante ni dañu koy attaqué Sénégal. Le pourquoi tey ñoom ñu ciblé Sénégal? Doo ma ne yeneen i pays yëpp dañ faa am ndam, bëgg a ñëw ci Sénégal bi nga xamante ni dëkk bu baax la. Sénégal dëkk boo xamante ni am na ay kilifa yu baax, ñoom ñu bëgg a ñëw sampaat seen base, donte am na sax ñoo xamante ni ñoo ngi fi nekk di leen di jàppal tànk. Ndax jàppaleen tànk weesuwul. Si on se rappelle bien, foofu nga xamante ni mooy ca grande mosquée bu Dakar, le 23 novembre bi nga xamante ni 2020, jóge woon foofu ñëw ci li nga xamante ni mooy mosquée Sicap Baobab Karak bi nga xamante ni yàggul dara, le 2 février 2022, ñu gis ni ay góor jigéen nekk ni fi di sëy. Mu nekk lu ñaaw, lu ñaaw, lu ñaaw. Waaye tamit li tax mu doy waar mooy ndam gi nga xamante ni moom la waa Aar Sàmm Jikko Yi am dimanche bi. Mbooloo mi génn fépp ba ci xale yu ndaw yi ne góor jigéen du fi am, góor jigéen duñu ko daganal, góor jigéen dañ koy criminaliser. Waaye lan la ci état yi xaar? Bu fekkee ni dañoo criminaliser vol, viol yi ni mel yépp, dañu jël daal di koy criminaliser. Ñu ne ngóor jigéen baaxul, suñu borom subhanahu wa taala ci boppam daf ko jëkk a bannir, baaxul. Ñun ñu war a toog ànd ak suñu borom ci waxam jam wax ni da leen a bannir, mais ñun defuñu ko. Ci suñu biir dafa am ñoo xamante ne dañoo rax, ñoo leen di teel tànk, ñoo leen di dooleel. Dooma ne passeport diplomatie yi nga xamante ne dañ ko tere woon kilifa yu baax yi, ñoom lañ ko réserver. Dooma ne oto yu baax yi nga xamante ne dañ ko xañoo chef de village yi, ñoom lañ ko réserver. Lan moo waral tey jii ñoom ñu taxaw di sinap, di wane seen doole, bay dem di caricaturer li nga xamante ni sax mooy le Saint Coran, Ndax jël nañ li nga xamante ni moo di kaamil alquranul karim bi, daal di koy transformer à leur manière, jël nag li nga xamante ni mooy couverture bi, def ko seen couleur bi nga xamante ni mooy LGBT. Mu nekk nag, mbokk yi, une provocation majeure mu war a nag jaral ku nekk ci ñun nii ñu jug xeex ci, ni koy Mame Matar Gueye di defee, ni koy oustaz Makhtar Sarr di defee, ni koy Karim Xrum Xax di defee, ñu bëgg lu baax di defee. Ñun de, bu ñu jugul xeex li ni mel, ana suñu doom yi nga xamante ni après ñoom ñoo war a judd? Ana suñu doom yi nga xamante ni judd nañ te ñi ngi actuellement ci âge boo xamante ni mooy bu gën a tuuti bi? Ana suñu doom yooyu, seeni avenir suba? Dooma ne suñu doom yi dañ leen di toog di leen di seetaan ñuy bëgg a duj fa xastalu. Bu ñu jàppale ko ci mel ni Mame Matar Gueye, ana kan la ñuy jàppale? Mbokk yi, dafa jot ñu xoolaat suñu bopp, dafa jot ñu xoolaat suñu doxin te xam ne fii àdduna du kër. La Sëriñ Fallou Mbacke doon wax, donte da ngay kër kër yi pour mën a am kër, waaye lii du dëgg dëggi kër. Dëggi kër kër ngay mooy fu nga xamante ne mooy ca barzak. Te comme ci mënti doon nga seetaan li ni mel ba mu ëpp loxo, waxuma la du fi am doole de, mais ba mu ëpp fi loxo, jàppal ni yàgg borom bi subhanahu wa taala yéen a koy wéetoo. Ndax lan? Da nga ko déclarer guerre. Kon nag sama mbokk presse yi nga xamante ni ñoom tamit dañoo mel ne ñuy dooleel ngóor jigéen gi, ndax kat doo jël Mame Matar Gueye ba fësal lu baax lu muy def, doo jël oustaz Makhtar Sarr ba fësal dara lu baax, lu dul tey jii góor jigéen ñi buñ leen di sax di defa marche, ñun ñi leen di xeex. Ñenn ci presse bi du ñu jël seeni micro ba wax naan démb li nga xamante ni mooy marche bi amoon nay doomi aadama, duñu ko wax. Waaye bu fekkee ni taaxuraan gi la, bari na ci presse bi ñoo xamante ni ñoo fay jiitu. Bu ñu nee inauguration stade ba, presse bi moo fay jiitu. Bu ñu nee làmb ja, presse bi moo fay jiitu. Ana nag bu tax bu ñu nee li nga xamante ni mooy aar sàmm jikko yi, bu ñu nee wàcc alxuraanul karim, bu ñu nee récital Coran, bu ñu nee concours alxuraanul karim, lépp lu soxal diine, presse bi da ciy mujj des ginnaaw. Mbokk yi, c'était tout simplement votre serviteur Davida ci seen rubrique bi nga xamante ne mooy taxaw seetlu. Tey nag ñu jagle woon ko ñi nga xamante ne mooy kuréel aar sàmm jikko bi, Mame Matar Gueye ak ñëpp ñu ngi ci àndal. Ñu ngi leen di jaajëfal te naan leen bon vent.